Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Xam nga nag lu tax mu wax ko.
Dama ne dëgg ma xanaa dama ne combat bi yee man du ma machine.
Doo mat si.
Déedéet, du ma mbër buy machine quoi. Waaw, du ma ndil mu jël rek, jël rek, arbitre di la ko dem. Waaw, jël rek. Waaw, damay bëri si quoi. Damay bëri si, damay bëri si.
Mais adversaire yi ñu doon, waaw, lu tax nga wax ni doo mat?
Waaw, dama xam ne man damay bëri si rek, du ma offense, du ma défense offensive la, damay attaqué. Man damay dem lu ma am jël, damay dem wane sama bopp, dëggal sama bopp, incha Allah.
Mais adversaire yi ñu doon déggal Ada Fass bari woon na. Tey nga ñëw jël Lac de Guiers, la moo tax choix bi nekk Lac de Guiers 2?
Waaw, dañ xam ne Lac champion la. Lac tey jii boo xoolee làmb kenn daanu ko. Kon tey jii ba bëre ko daan ko tey jii, kon li ñuy wax suñu li ñuy woote kon dana nekk si ñun daal. Moo tax ñu jël ko def si suñu kéemtulaay kantan, te incha Allah rabbi dinañ si ànd ak lépp, ànd ak ñëpp, liggéey ko, waaj ko, suñu borom suturaal incha Allah.
Mu gis ne Sénégal yi joxuñu ko favori.
Waaw. Gars yi jël faveur bi jox ko Lac de Guiers.
Waaw, moom mosuma doon favori te jéemuma doon favori, ndax bu la nee favori rek da ngay yaafus, da ngay toog defe ne yaa mën. Waaw, mais bu la joxul favori si li nga war a nekk di nga si nekk, te gëm nañ ne incha Allah rabbi dinañ si nekk bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Ku xam Lac de Guiers xam ne xeexkat la, ba tuddee ko le penseur de Waalo.
Waaw.
Tey nga war a jàmmarloog moom, te Ada ñu xam ci làmbam yëpp ne Ada du xeex.
Waaw, loolu day neex rek. Kon Ada du xeex, mooy Ada day ñëw jàpp daan. Waaw, mais bu Ada bu amee adversaire bi xeex dina xeex, du ñëw rek jàpp daan, te incha Allah rabbi si kanam raw li bët. Ay am naa combat MMA le 30 novembre kay, nañ xam ne damay xeex wala du ma xeex. Waaw, man lu may wax rek, làmb ñun dañu si complet, mais yàlla moo kon boog maa ngi soog gëm ne maa ngi soog am sama adversaire. Ñi ma doon am yëpp man maa leen mën. Waaw, dama leen mën quoi, maa leen mën mooy leen sama combat gis nga man ak ñoom du métti, damay ñëw rek jàll jàll, mais bii dina neex, dina yëngu, te incha Allah rabbi.
Dem sëñ bi dafay.
Doon teewul loolu moom la jël bu rëy raw jël bu rëy ngeen di gis.
Dañuy jox kàddu gi suñu
Waaw, sa waay man damaa mën si ponkal le, dama jël bu rëy laa lay daan.
Dañ ko waxee rek.
Waaw, damaa mën si ponkal.
Ñoom ñëpp seen kàddu, waaw, ñoom ñëpp seen kàddu rek.
2004 bi muy bëree booba yaa ngi jàng.
Ci kàddu
Lan moo la may?
Boobu jàng ma.
Booba loo doon def?
Maa ngi boobu maa ngi jàng daara, maa ngi si daara Waaw.
day ñëw.
Lan moo la may tey ba nga dab ko ci la
Waaw, ndax nag sëriñ ndax sëriñ bi dafa war a dalal sëriñ Loolu laa sama yéene.
Waaw, loolu yëpp ak góorgóorlu. Suñu góorgóorlu Lépp c'est góorgóorlu mooy lépp.
nekk ba léegi.
Waaw, góorgóorlu mooy lépp. Lu ñuy wax rek sport Chaque jour nekk si ñun duñ si dañ si nekk.
Alhamdulilah.
Dañ si nekk ak suñu mag la moo jiitu si làmb mag. Tey ji bu ñu bëreeg moom suñu fierté la, suñu fierté la. Waaw, di ko jaajëfal tamit bu baax lu mu def, ñëw bëreeg man, waa nekk sama grand, ñëw wàcc ñëw pour bëreeg man te mu daan ay champion, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ok, ñi ngi doon wax Eumeu Sène, ñii di wax Sa Thiès, ñii di wax Lac de Guiers. Say morom am nañu ko bëgg, mënuñu ko am. Lan moo la may possibilité bu bëree grand yooyu?
Waaw, sant yàlla rek ak rafet loxo, xam nga rek set loxo. Waaw, set loxo quoi, xam nga set loxo, xam nga tamit àdduna moom lu ñuy wax rek cër mooy lépp. Te say mag moom boo nekk ak ñoom, boo xoo ñoom ndab, il faut sa loxo set. Te xam nañ ne suñu loxo set na. Waaw, comme boog sport la rek, lu muy wax chaque jour sport la. Sport la.
Ok, fu Boy Niang réussirul, Tapha Tine réussiru fa.
Bi Bi la
Eumeu Sène réussiru fa. Modou Lo réussiru fa. Est-ce que Ada
Bi lakkantaan la.
Réussir lan lay doon?
Bi lakkantaan la. Tey de boo demee géej lakkantaan, boo demee géej lakkantaan bu la lakkee xam nga da ngay daw génn. Yee, bi lakkantaan la. Te incha Allah rabbi Modou.
Waaw.
Bëre ba woon bëre bu nga doon gis si man si combat bi mooy ñëw.
Ba ca teere
Nga gis ma bëre bëre bu xóot.
Bu xóot.
Xóot.
Ki ngay bëreel naqari naa bëreel de.
Waaw, moo tax ñu war a bëri moom bëri bu xóot.
Am nay secret de.
Waaye bëri moom bëri bu xóot rek.
Te du fooye bis.
Bëri moom bëri bu xóot te dina lépp xale koy def.
Lépp.
Incha Allah xale moo koy def.
Lépp xale koy def.
Incha Allah.
Ok, dernier kàddu gi, looy wax say supporter ak fii ngay waaje wala bitim réew ngay waaj?
Waaw, mooy loolu, di waaj rek, di waaj rek, ndaxte moom mooy loolu, ndaxte làmb ji moom dafa nekk si làmb, suñu làmb bopp quoi. Waaw, dañ ko waaj ànd seeg samay mbokk, ànd seeg samay supporter, ànd seeg ñëpp. Te incha Allah rabbi bii nii ngay gis leneen si man, ndax gis ay kilifa yu mag, ay mag tëgg nekk sama ginnaaw. Waaw, incha Allah rabbi.
Xam nga combat bi nga am, xam nga ko?
Bu baax Modou, daa am fu ñu bëgg a jëm.
Adversaire bi nga xam wala combat bi nga xam?
Dayoo combat bi lañ xam, xam nañ adversaire bi, xam nañ tamit fu ñu bëgg a jëm. Ñett la quoi, ñett moo taxaw. Te daa am fu ñu bëgg a jëm. Waaw, kon il faut kii mu xaw mu puus quoi, dem jëli loolu incha Allah.
Da nga gis ne bii mooy leeral, taxal, bii mooy leeral.
Mooy leeral, waaw.
Demi final final la wala
Waaw, demi final, waaw, demi final final bi il faut ñu rey demi final bi.
Final final.
Loolu la demee, il faut ñu rey demi final bi, jëli final bi incha Allah.
Dernier kàddu gi.
Waaw, di jaajëfal ñëpp rek, di jaajëfal Aba, di jaajëfal kilifa yu ñu fekk. Waaw, di ne kontaan nañ, gis nañ taxawaay bi tamit, waa axlu làmb yëpp tamit kontaan nañ si taxawaay bi. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, ne Aba moom ku ko defal rek ñun la ko defal. Waaw, suñ lépp la. Jaajëfal.
Macha Allah.
Ada Fass, ku ne xam digganteem ak Abakara. Bi ma woowee léegi ma toog, kaddu yi ma gaaral neex na lool, ndax du fayaa ma jox enveloppe bi. Ada Fass di féetaliwaat cofeelam ak ngëmam ak jaayanteem ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ada Fass mooy waxaat, nit boo baaxee wala nit sa kilifa bu amee nu mu la def, ñëpp jëriñoo la. Waaye Ada nee na jaay laalo fa cere ja ñoree, nee na moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ne ko takkal te gëm na ko. Moo waral nag ku nekk mën ci jël sa cër, waaye ni Ada baaxee par force, ndax noonu la kilifaam baaxee muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Lii moo ni naa ko jox Aba, waaye damay def seede. Seede gi may def. Amin. Nee na Mbàkke fi mu taxaw ci jamono jii.
Li may wax laa si làmb ji.
Li muy wax ci làmb ji.
Ne dama koy doon.
Ne daf koy doon.
Jakara moo ne dama koy doon.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ni dama koy doon. Te c'est normal, ndax ku weddi laaj booy ñaa, laaj Moustapha Gueye, laaj Papa Sow barki démb, laaj Balla Gaye 2 ba ci Saaliw rakkam. Saaliw sarax si mujjee def. Biñ ko waree daf li ma daf maa cuudde. Res dëgg naa la.
Dëgg la.
Borom baax Mbàkke Noreyni man la ko jox sarax ba, maa ko def. Man kenn defu ko. Man la Serigne Ousmane Mbacke Noreyni fekk ma toog di jàng xaasi Tuhfatul Mutadarihin fi tawaasul lahu bi asma'i mufaddalin. Mu ne ma dañ ko war a def nii.
Dëgg la de.
Waaye jox ma nombre almet ne ma kosal ba mu jeex. Boo àggee ba ci bi jaaxi Jibril lastajib suwaali nga wax fa nangam ak sangam. Seydina Ousmane Mbacke Noreyni borom baax moo ma ko wax. Ku nekk gis diggante jaru ko sax. Mor Balla Gaye, kaay kaay, presse Noreyni moo ni da nga koy doon. Te c'est normal, ndax ku weddi laaj boo ñaa, laaj Moustapha Gueye, laaj Papa Sow barki démb, laaj Balla Gaye 2 ba ci Saaliw rakkam. Saaliw sarax si mujjee def biñ ko waree daf li ma daf maa cuudde. Res dëgg naa la. Borom baax Mbàkke Noreyni man la ko jox sarax ba, maa ko def. Man kenn defu ko. Man la Serigne Ousmane Mbacke Noreyni fekk ma toog di jàng xaasi Tuhfatul Mutadarihin fi tawaasul lahu bi asma'i mufaddalin. Mu ne ma dañ ko war a def nii. Waaye jox ma nombre almet ne ma kosal ba mu jeex. Boo àggee ba ci bi jaahi Jibril lastajib suwaali nga wax fa nangam ak sangam. Seydina Ousmane Mbacke Noreyni borom baax moo ma ko wax. Ku nekk gis diggante jaru ko sax. Mor Balla Gaye, kaay kaay, presse ñëwal. Waaw waaw.
Ahmadou Kara moom Cheikh Ahmadou Kara moo woote pour mu fekk ko fa mu ànd ak ñoom aar ba mu demee lu mu waxal Cheikh Ahmadou Kara dégg ko moom bokkiwul kenn. Sëñ bi da doon fekk ci Lu gën a yées ñoo xam ne ñëpp ñëpp woon na leen ñëpp.
boole ci live bi. live Damay boole ci live bi.
Waaw,
mais jeex na, yow bu jaaxle tey nawet bi nga ñëw ma jël la nga toj.
Yàq yokku wér gëmuñu ko.
Naa la xaar boo ñëwee ànd ak buur dégg nga.
Day sant Cheikh Ahmadou Kara ngir ku koy sant dafa fiir ci boppam. Moom nag dafa fiir parce que dafa mat sëkk. Lu ko sëñ Modou Awa Balla waxoon nag àndal leen Modou bu Te mënul bon soo leen ko bonalee.
Xarit a ngi nii de. Ànd bu yàgg dëgg la de.
Def luy seen Serigne Touba.
Foo gis droite gis gauche.
Kon nga xam li nga am ñëpp bëgg leen ko am. Waaw, kon yow yàgg yokku wér di la ñaanal roi bi ak Cheikh Ahmadou Kara ak ñoom lii rek moo tax ñu topp la jëmmi Cheikh Ahmadou Kara jégalu bala.
Seen chauffeur.
Mooy jaay xar yi.
Merci.